Ay ci kon mi ngi noonu, ñu daal di dem ci li nga xam ne moom mooy Sénégal, plus de 50 candidats, Assane, mën na koo sax ëpp, mais li feeñagun daal toll na ci loolu lim boobu noonu. Borom xam-xam yi nag ak yenn gëstukat yi, xeltukat yi nii daal, wax dëgg Yàlla dafa mel ni ñi ngi bëgg a fooye réew mi. Xam nga ñii rek nga gis, mais am na ñeneen ñii nag ma gis fii moom, wax dëgg Yàlla nag ñu ràññee la, xàmmee seeni xar kanam ci politique, mais dafa am yeneen i candidat yoo xamul te nee nañu bari na.
Élection yéen dama si gis.
Waaw, kii mooy xaw ma kii waajooju noonu, pourtant bari na ay waykat yu daw wutali ko de.
Ba ma ko xamee ba léegi élection yu ma gis naa gis photo, xaw ma dana demam déet, te mosuma gis mu gañ.
Waa ji daal, en tout cas gaa yaa ngi koy estati di ko tudd lu bari na, xaw ma nu mu tudd.
Am na solo.
Waaw, waajooju xees jooju sol mbaxana moom. Léegi borom xam-xam bi nag, lii moom dafa mel ni caaxaane réew mi la nag. Ndax réew du ay foo, du ay caaxaan. Waaw.
Waaw, ñooñuy wax loolu dañoo xamul rek. Man mi sax sa dama see war a bokk. Réew mi moom si ne dafa toll foo xamante ni ñëpp dañ ko war a laaj, ndax réew mu yàqu la te xamuñu ko ko mën a defar. Kon ku si am yaakaar ni mën nga ko defar, ñëwal nga dem wuti ay parrainage, ñëw ginnaaw dindi wuñ parrainage yi. Ndax parrainage yi ba léegi nii man lu ma jàpp ne lu ñu war a dindi la. Ndax parrainage yi ni ma ko déggee nii, député yi ñoo siy gagné.
Ci naka?
Président Macky Sall député yi la xàllal di.
Lu tax?
Neen député boo jox 100 millions mu pare la, mu parrainé la.
100 millions.
100 millions wala dañuy waxaale ba juboo sax, bu ne laa 100 millions nga ne ko defal 200 millions.
Ah oui?
Waaw, bu ngeen juboo mu parrainé la. Kon ku am ay Mooy li am.
journal la ko wax wala looloo am?
Président Macky Sall moo ne képp ku am ay ku député yi mën a parrainé, jurul ngay wuti parrainage.
Waaw, loolu moom am na, mais 100 millions yi nga
Dañuy fayeeku 100 millions, 200 millions.
100 millions.
Waaw, lu ñu la fayee waxaale ba juboo la. Fi mu ne nii député yi dañ leen a fal pour ñu liggéey, mais dañoo léegi dañuy jaay seen bopp.
Eh.
Waaw, ngaan eh.
Déet.
Waaw, léegi nag ku si am xaalis wala nga am si xarit, xarit sax yaakaaruma dina si am. Comme ça kii sama xarit naa ko parrainé, yaakaaruma ko. Ku si am xaalis mën ngaa dem, nga dem si député wax ak ñoom ñu parrainé la, nga fay la. Ku si amul xaalis it, wàccee si terrain bi nga teel a wuti ay parrainage, ndax ñu bari mën nañ leen a gàggal si mbirum parrainage.
D'accord. Kon candidat yu bari yow ànd nga ci.
Dool dañ ko war a dolli, ñoom ñëpp nañ ñëw ñu laaj réew mi, ku Sénégal yi doy ñu jox la nga jiite.
D'accord.
Mais mënuñoo tànn ay fukki nit, juróomi nit ñi Kan?
ñu ruq bi ñu ko doo dem nag. Waa ñu ngi ciy ñëw, loolu am na kii.
Mënuñoo tànn fukki nit ñi, ñii ñoo ñuy jiite rek, ñii ñoo ñuy jiite, loolu dafay war a jóge. Waruñoo xam ñu ñuy jiite.
D'accord. Alaaji, mu mel ni plus de 50 candidats, mën na koo ëpp sax, waaye borom xam-xam daal bi ñu kii nag nee nañ lii moom fooy am réew la, te réew nag du ay caaxaan.
Waaw, xam nga boroom xam-xam yi bu ñu waxee loolu moom dana ma jaaxal.
Lu tax?
Waaw, parce que boroom xam-xam yi bu ñu tëb tëb bu dee dañ ne boroom xam-xam lañ, xam nga dañ ne ay boroom xam-xam lañ. Boroom xam-xam, xam nga lu mu bu problème amee, xam nga lan la war a wax. Warta ne rek lii ay caaxaan la. Déedéet.
Lu war a def?
Mais dafa war a expliquer li tax lii waruta am. Bu ñu expliquer li tax lii warta am, peut-être mën nañ cee gis loxol ñi nga xamante ni bii tey ñooy doxal mbir yi, ni ñu tegee mbir yi. Parce que bu dee mbir yi dañ ko tegoon ci xam-xam, jaarale ko fi mu war a jaar, peut-être que ni mënoon na bañ a yegg si ci nombre bi nga xamante ni bi moom lañ taxaw ne ñi ngi laaj réew mi. Parce que am na ñuy ci biir ñoo xam ne ñi ngi taxaw di wax ni dañu war a laaj réew mi te dañoo war a lijjanti ñoom seeni mbir.
Ah waaw. Dañ leen war a lijjanti.
Parce que li tax ñu war a lijjanti fi ñu seeni mbir, dañu war a lijjanti ñoom alal ji ñu yor fu ñu ko jëlee. Parce que bu ñu arriéré tuuti rek yoruñu woon lu ñu war a tax ñuy laajum réew. Ndax poste yi ñu leen fal ci lañ amee liñ tax ñu war a laaj réew mi. Ndax loolu lucide na, jaar na yoon ba war a tax ñuy laaj réew mi. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bi tey boroom xam-xam, bu dee boroom xam-xam lañ, waroon nañu jéem a càmbar li nga xamante ne bi mooy mbir mi. Waaw, ndax parce que par exemple am na kuy dem pour nekk candidat, maanaam non seulement c'est pour bañ nit ñi sax xool lu mu am, li ay mbiram, bañ ñu lux mboot ko. Xam nga c'est que par exemple nekk candidat yi làqatu la tamit, làqatu la ci benn côté. Et puis tamit lenn la tamit pour marchander après ëllëg, parce que am na ñu bari dañu jàpp ni élection yi premier tour lay loolu. Deux day dem, day am deuxième tour, waxaale dina am. Waaw, ñu bari dañu jàpp ni waxaale dina am. Parce que ñu bari dañu ne bon, jamono jiñ toll ni ñoom li ñu yaakaar mooy dañ ne kenn mën a gagner élection yi premier tour, muy Ousmane Sonko moo ko mën a gagner. Léegi Ousmane Sonko su bokkul moom, ñoom ñii ku ci nekk dafa ne mën naa demee nu ne. Foofu nag la ñuy defee erreur. Waaw, boo deful ndànk la leen daloon, la daloon gars yi 2007 mën na leen a dalaat.
Mooy?
Dóor leen ku ñu dem ardo. Dañu war a xam ni Ousmane Sonko ñaar yi la am. Comprendre nga?
Waaw.
Benn bi mooy moom mu dem gagner premier tour. Ñaareel bi yor na ndigal. Kan lay joxañ?
D'accord.
Comprendre nga? Te ku mu joxañ na muy demee ci moom mën na sax gën a garaaw sax boobu.
D'accord.
Parce que leneen lay daal dee doon. Donc ñii nga xamante ni bi nag yeneen am na ci ñoo xamante ni bi tamit ay candidat lañ yoo xam ne dañ leen a créer. Président Macky Sall am na ay candidat boppam, am na ko comme ni mu ko amee ci biiram noonu. Am na ñoo xamante ni bi ci opposition bi la ñuy jógee. Ñenn ñi nag dañuy ruube ba kenn ku ci nekk fi mu la soxlaa pour ñu éliminer la ñuy, ñenn ñi bu ñu leen éliminer ñooy yóbbaale ñenn ñi ñu bañ a mer parce que est-ce que comprendre nga fi may waxe? Am na ñoo xam ni dinañ leen éliminer ci parrainage, danañu ruube, non c'est pas normal, kërëb kërëb, mais parrainage boobu ñu leen di kii yoon li ñu def du yoon du kii, mais yenn gars yi dafay am ñoo xam ni dëgg-dëgg opposition lañ, mais day am ñeneen ñoo xam ne duñu opposition ci biir ñooñu nga xam ne dañ leen di kale. Comme ni nga xamante ni bi tamit ñay jàll nga xamante ni bi dañ ne ñii jàll nañ. Parce que bu ñu waxee li Assane wax sànq ci wàllu parrainage jënd yooyu, xam nga ñan lañ ko calculer? Du opposition bi de, mooy ñi naan opposition lañ te duñu opposition. Maanaam ci ñoñam.
Comprendre, dégg naa la. Bu ñu leen kalee fee ñu jël jaar fee.
Yaa ngi dégg? Ñooñu ñooy wut parrainage yooyu. Ñooñu la, pour ñooñu la. Comprendre nga? Mooy ay ñoom Mame Boye Diao yi ngay dégg, ay Aly Ngouille, ay Boun Dionne.
Waaw, mënuñu koo am ci Sénégalais yi. Ñooñu mënuñu am parrainage.
Ñooñu fu ñuy jëlee parrainage?
Non
Parrainage mënuñu ko am, c'est pas possible, mënuñu ko am.
non non, attends yow Alaaji, yow buñ joon li mu liggéey ci réew mi, Aly Ngouille li mu liggéey ci réew mi, mënuñoo am parrainage.
Billaay mënuñu ko am. Mënut a am parrainage. Boun Dionne mënuñu am parrainage.
Te Ali doon gañe Linguère.
Mënuñu ko laal Linguère kese nag dafa doyut.
Mais mën na fa am parrainage.
Parrainage dëkk bu ne non gox bu ne danga fay am.
Donc pour mu am parrainage il faut mu jaar ci député yi.
Fépp ngay am.
Yaa ngi dégg? Donc looloo tax ñooñu dañ leen a bëgg a jàll, dañu bëgg a légitimiser seen mbir, maanaam yombal seen yoon. Bu ko defee ñu ne ah kii nu mu demee ni ñu ne ah ñii ñoo ko votel, député yi ñoo ko votel, kii député yi ñoo ko kii, kii député yi ñoo ko lool. Bu ko defee ñooñu seen parrainage kenn du ko bilaa xilaas, léegi ñoom dañuy jàll par force.
Te mën naa am sax député yëpp woteeluñ ko, mën naa am député yi woteeluñ leen sax, mën naa am sax.
Foofu lañ jëmale mbir mi. Ah waaw, mën na sax bañ la, mais c'est que foofu lañ bëgg a jaarale mbir mi rek. Le fait que ñu daa dee wax loolu ba mu kii rek, loolu foofu lañ leen bëgg a jaarale, mais du opposition bi ñii ñoo tax ñuy wax. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy mbir mi, voilà.
Ah moom de wax dëgg Yàlla loolu la ay caaxaan la yoo xamante ni mi ngi si réew mi te ñu war ko fee jëlee moom.
Waaw,
Ah moom da ngay reebatas.
Voilà, mi ngi noonu. Kon daf mel ni sax moo doog may expliquer, maanaam am na ci ñaari candidat yoo xam ni xabaar la bu ñuy jox, ñaar ñoo xam ne pare nañ fay 15 ba 20 millions pour ñu parrainer leen. Waaw.
ñaar ñooñ de boo ko xoolee fële nga koy gis, doo ko gis ci kii opposition bi.
Fan
Opposition bi yoruñu, déedéet.
yoruñu opposition bi di dawal
Opposition bi, ma wax leen, c'est xam nga opposition bi lan la.
ñoom Malick ñu yoruñu, xanaa gisuñu seen 4x4 yi,
Waaw garga est-ce que léewuñ ay réemi am na.
Waaw, déglu ma, da nga may déglu rek. Gis nga, waaw, mais kaay ma wax la leen, ma wax la opposition bi ñaari yat yi ñooy dal ci seen kaw.
mais 15 ba 20 millions.
Xam nga muy ban? Tey jii kuñ ne ci opposition bi fay nga, dañ naan Macky Sall la ko jox pour mu fay.
Waaw moom day metti waaw.
Maanaam opposition boobu foofu ngay jaaree dootoo nekk opposition.
Ah non, Alaaji nag, non non non, Alaaji, non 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 non, mais bu ñu ko
Ah mais c'est que da nga may dégg rek,
Non non waaw
doxalee noonu nag.
yat yooyu ñooy dal seen kaw.
Non non non, mais bu ñu ko doxalee noonu.
Yaa ngi dégg? Wala beneen yat bii dal seen kaw mooy lan? Comprendre nga?
Waaw.
Keneen koo xam ne dafa jóge woon ci ñoom daa dee ne opposition la boo xamante ni bi kii la, ñu ne ab sàcc la. Ah maanaam yow boo demee ba nga xam ne wóolu, mais xam nga tey man bu ma nee opposition la, ma jaral ma ma fay pour jàll, mais man gëw ma ni nit ñi gëm nañ ma.
Mais gars yi li ñu liggéey waruñoo mën a am 15 millions ba 20 millions. Waaw.
waaw da ngay dem si nit ñi.
Boo gëmoon ni nit ñi gëm nañ la, da ngay dem ci nit ñi. Léegi ñii war a fay mooy ñee ñoo war a fay.
D'accord.
Fay bi nag mën naa nekk turu fay,
Te fekk
mën na demee nu ne leer na expliquer loolu lépp mën na ko def.
mais gars yi yor nañu de.
Waaw, mais fu ñu jëlee li ñu yor kaay wax, mais yor yomb am na yor, yaa ngi gis fii ñu bari ñoo xamante ne bi yor nañ, mais ñeme am na ñoo xamante ni fii dëkk bi am na ñoo xam ne bi ay milliardaire lañ, mais boo demee seen kër ay dëxi nag bu ñu doon lekk ginaar sax danañ ko nëbb pour bañ ñu ne am nañ ginaar.
Liggéey. Mais alaaj dañuy liggéey. Mais dañuy xëy di wàcc. Waaw, am na ko ma ci xam.
Ay dëxi nag ay mbaxal kii la ñuy lekk naan nii ak laa dañuy làqatu rek, maanaam du alal ji, alal daal ci ay compte lay nekk.
Keroog moom mii xam na li nga wax, xam na li nga wax bu baax, xam na li nga wax bi dañ fi waxtaan mu naan nag li hélas di wax naan milliardaire làmmiñ gëm naa ko de.
Assane mi xam na benn milliardaire. Non non, Assane moom am na xarit boo xam ni man ci kooku laa gëmee yi ngay wax.
Non milliardaire yi,
Ab milliardaire la, waaye Yàlla xam na ne Alaaji.
non milliardaire yi moom bari nañ moom.
Oh. Këram de lekk bu baax.
Milliardaire yi bari nañ de.
Waaye nag xëy na dafa dëddu àddina.
Non dañuy dëddu àdduna nag.
Dëddu àddinaa ko dëdd
Dafa dëddu àddina.
Non dafa am ñoo xam ne dañoo dëddu àdduna, mais am na ñoo xam ne dëddu wuñu àdduna.
Moo dëddu àddina. Ay ca.
dëddu dara.